Pape Djibril Fall mooy homme politique boo xam ne demagul vaar, demagul vaar nag, du ma ne demagul vaar nag. Waaw, li ci kanam moom xaw ma nag, waaye demagul vaar. Maa gis nag am ñu koy jéem a vaar, di indi ay lii nii, di indi ay yoo xam ne da si doon tagg, da si doon wax daal, da si doon wax dëgg, di si wax si kaa Adji Sarr ak yi ñu ñëw di ko indi, di indiwaat di fii. Pape Djibril Fall ba mu commencé politique ba léegi dégg ko mu wax Sonko lu ñaaw. Bañ na ko sax bi ko Sonko ne Macky Sall la àndal, ba mu waxee à part di liste Yewwi, maanaam Pape Djibril Fall si la bokk, ndax bokk si liste Yewwi ak Wallu. Mais boobu nee na mbetteel bu mag la ci am, ndax parce que fu Sonko mosoon a soxla lii nii ko kaasal, moom Pape Djibril Fall kaasal na ko foofu. Maanaam wax na dëgg foofu, maanaam musa fen, musa jël tuuma teg ci kaw Sonko. Barab ngeen ne da ngeen koy jéem a vaar parce que lu mu doon, parce que loolu noonu moo dëgg moom nekkoon si la nekk ba léegi de. Sonko si boppam moo changé. Man mii ñu bëri dañ may laaj naa ma: "Yow booy, lu tax àndootoo Sonko?" Ma ne ko saa sama xel da see dalatul. Mais ba tey ñi ma nekkaloon, man ñi ma nekkal xam nañ ne billaa wallaay, man li ma jàppee Pape Djibril Fall nii, noonu laa daan jàppale Ousmane Sonko. Suñ koñ paa yi Kaolack, suñ koñ paa yi ñoo gën a bañ Ousmane Sonko. Mais mujj gi dama leen, dama sama ordinateur laa yoroon, dama leen daan dem yóbbu di leen tegal vidéo Xalaat TV pour rek ñu bëgg Ousmane Sonko. Jamonoy marché bi dama bañ na ko, dama créé woon benn groupe bu mag boo xam ne bépp information bu xew li bu xew si laa koy dugal. Tax naa ñu bëri bëgg Ousmane Sonko, billaay wallaay, tax naa ñu bëri. Mais bu ma ko bàyyi tamit, ñooñu tamit bàyyi ko ba tey ñu ngi continuer. Man du ma ko bàyyi ne comme que ñi maa ngi ko gëm la woon, dama leen koy bàyyi. Ñoom lañ gisoon si Sonko, ñoom ñi koy gis ba léegi. Waaye man la ma yaakaaroon Sonko, man dama ko gisatul, moo tax ma bàyyi ko dem xooli Pape Djibril Fall. Li tax ndax parce que man di tax ma gën a bàyyi Sonko mooy dem ne à part liste Yewwi Wallu, ma xam boobu noonu laa bàyyi Sonko, laa ko bàyyi définitivement. Mais gën leen koo jàpp rek dina baax. Ba tey waxuma leen ngeen bàyyi ko, bala ngeen dem si commentaire naan boo bàyyi Sonko ñun suñu yoon nekk. Ba tey gën leen koo jàpp. Man soo leen ko bàyyi, soo leen ko jàppee, man sama yoon nekk. Man bu ma ko bàyyi, man la concerné. Bu ma jàppee Pape Djibril Fall tamit man la concerné. Yéen boo leen ko jàppee, yéen la concerné. Waxuma kenn mu bàyyi Sonko ñëw si Pape Djibril Fall, waxuma kenn bàyyi Pape Djibril Fall dem si Sonko. Man nag liñ naan, li Wolof Njaay naan ragal féete day xaju wërsëg, loolu laay def. Foog ma far fenn te Pape Djibril Fall laa àndal jamono ji.